Waaw, Choumi TV mi ngi leen nuyu, sama gaay. Choumi TV mi ngi leen nuyu, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam. J'espère bien que ni vidéo bi fekk na ñëpp si jàmm. Mun naa ne live bi sax laa fekk na ñëpp si jàmm. Mais kon ne encore une fois di leen rappeler, yéen ñi door a abonné, Choumi mi ngi leen di wax rek ne leen welcome back to the channel. Yéen a ma gën a xam. Mun naa ne comme rek ni ñu koy faral defee. Sincèrement nag tey sama gars yi, sama live bi moom, dama ñëw pour waxtaanee ci lu am solo, muy dégg nga maam projeté ci wàllu politique, particulièrement situation bu xew ni en ce moment diggante démb ak bërki démb. Ñu ci bëri seen gis ngeen ni jëmm ji di Assane Diouf, you know what I'm saying, il a été placé sous mandat de dépôt. Waaw, li gën a waral lool nag mooy benn interview mu doon def, dañ ko invité woon ci plateau, mu toog ci kaw plateau bi, am ay kàddu yu mu génnee jëmee ko ci nguur gi, particulièrement sur la personne Ousmane Sonko. Ñu ci bëri si ñun ñu xam loi xam nañu, sama gars yi, loolu Sénégal ñu ngi koy woowe offense au premier ministre. Waaw, muy benn situation boo xamante ne booy xool sax Macky Sall ba muy dund nguuram, ñu ci bëri ci Sénégalais yi bu leen daan arrêté ni ko Assane Diouf defee sax, ñoom defee ñu ko noonu. Macky Sall du leen yónnee sax mandat d'arrêt, day ñëw rek takk leen yóbbu. Gis nañ fi ay situation yu bari, jëmm ji nga xamante ne tey moo koy dund, Assane Diouf, dundoon na lu ko gën a yées nguuru Macky Sall. Ñu ci bëri ci Sénégalais yi gis nañ ni y avait un jour boo xamante ne dafa doon def live ci Facebook bi, mais jour boobu noonu mu doon def live bi, mun naa ne mujj koo yeggali. Ci biir live bi ci boppam boobu caméra bi fayul, deful dara. Sénégalais yu bëri gis nañ c'était en direct, ñu fekk ko ci kaw plateau, ñëw patam patamee ko, police moo ñëw tax ko yóbbu, nga xamante ni kenn yónnee ko sax mandat d'arrêt. Mais sincèrement ñu ci bëri ñun Sénégalais dañu gis ni depuis nguur gu bees gi falu ba léegi dafa am laisser-aller bu bare bare bu ci am. Te Ousmane Sonko, soo leen fàttaliku, ñëwoon na pour wax ko ci discours am bi mu mujjee def Assemblée nationale, mooy ba jëmm ji di Abdou Karim Sall nekkee di jéem a tourmenter salle bi, Ousmane Sonko teg ko ci place am, wax ko dëgg, ne ko sincèrement yéen waa APR ñu ci bëri seen dañu gis ni que ñun nguur gu bees gi li ñu leen may dafa bëri. Waaw, parce que li ñu leen may nii Macky Sall mosu koo may kenn ci nguuram. Waaw, ñu gis ne nag sama gars yi, Assane Diouf a dépassé cette fois-ci les bornes quoi, sincèrement, parce que ñun sax xàmmee nañ ko muy nit ñaaw làmmiñ. Waaw, Sénégalais yëpp xam nañ Assane Diouf moom, mun naa ne ñiy wax ci politique ñëpp Sénégal moo ci gën a ñaaw làmmiñ, moo ci gën a indiscipliné. Waaw, ba démb rek maa ngi doon seetaan Ahmed Aïdara ci chaîne YouTube am, mi ngi doon wax lu mel noonu, di wax sénégalais, parce que moom dafa maîtriser famille Assane Diouf. Mun naa ne ñu ci bëri ci biir famille Assane Diouf xam na leen, xam na ay magam, xam na ay raxam. Démb dafa toog ci plateau YouTube wax ko carrément, ñëpp di dégg, mu ne Assane Diouf moo gën a indiscipliné seen famille. Waaw, muy loo xamante ne benn sénégalais mënu ko weddi, parce que tey jii boo leen xoolee histoire li fi jot a jàll, you know am seen def na ay 7 ans wala presque 10 ans ci ginnaaw, Assane Diouf amoon na problème ak Macky Sall, nguur gi fi nekkoon, ñu accuser ko de terroriste ba génne ko ci réew mi, refoulé ko, yóbbu ko Sénégal. Yéen ñëpp gis ngeen sama gars yi, raison bi waraloon yóbbu ko Sénégal mooy lii ñu ko arrêté tey. Lii tax Assane Diouf tey nekk sous mandat de dépôt mooy wax yu ñaaw mi doon wax. Mun naa ni wax yu ñaaw yooyu la doon wax nguur gi fi nekkoon ba mënuñu ko muñ, ñu trouver seen ay solution ba jéem koo taqal yóbbu ko Sénégal. Mais man nag li ma gën a yéem sama gars yi mooy man dama jàpp ne Assane Diouf humiliation bu ko Macky Sall humilier woon dootul mës a am ci kaw àdduna kenn ku ko humilier noonu. Man Choumi dama jàppoon ne Assane Diouf fii boobu muy dee Macky Sall day mës a doon ennemi. Mais ñëpp gis ngeen ni sama gars yi, même bien avant sax élection yi di ñëw, mag jëmm ji di Assane Diouf dafa transhumé. Waaw, parce que début bi il portait le combat sur Ousmane Sonko, mooy maanaam début bi ba Ousmane Sonko jug di xeex, di dund ay jafe-jafe ki tolof tolof, Assane Diouf Sonko la àndaloon ba ni Ousmane Sonko di dugg ci kaso bi. Mais yéen ñëpp soo leen di seetlu, su ma juumul, à 24 heures des élections, je ne vous dis même pas sax ay 2 jours avant élection yi, Mais à 24 heures des élections, jëmm ji di Assane Diouf dafa transhumé, mooy bañ ne suba la ñuy voté. Choumi TV, man personnellement ñëwoon naa def ci vidéo, sincèrement quoi, chronique naa ci. Soo leen duggee ci biir page bi, di ngeen ko gis, di ngeen gis ci photo boobu ma bind ci ne ko warkat la. Su ma juumul, bañ ne suba la élection yi la génn transhumé, di jéem a mel ni day jéem a manipuler booy jeunesse bi nga xamante ne dañoo opté woon pour voter Sonko, pour voter Diomaye, pour génn di leen jéem a manipuler, di leen wax ni man voté lu ma Diomaye, pour booy topp ko. Mais gis ngeen ni mujj ci am ndam, dafa transhumé, jublu dem di jàppale jëmm joo xamante ne Macky Sall la àndaloon. Bu ñu weesoo loolu lépp, wax naa ne ko léegi, gis ngeen Macky Sall lu mu ko def. Macky Sall daf ko yóbbu Sénégal, humilier ko, tëj ko ci kaso bi ba mu mujjee fa jëlee une fracture, maanaam dañ ko terroriser ci biir kaso bi ba damm tànkam. Ñun ñëpp ñu foo ne Assane Diouf fa lay jaaree bàyyi Macky Sall. Mais nag lii mooy image politique quoi. Politique moom, bul mës a njort bu positif ci nit ki, parce que à chaque fois mën na changer, à chaque fois mën na changer des idées. Même problème la am ak Abdou Karim Xrum Xax. Su ma juumul, sama live bi mu mujjee def avant live bi ci Abdou Karim Gueye la jubloon. Ñëwoon naa wax leen transhumance bu mu def, transformation bu nekk ci Karim boo xamante ne patriotes yi mënuñu ko comprendre. Même chose la ñuy dund ak Assane Diouf. Waaw, mais man Choumi dama jàppoon ni Assane Diouf mën na bokk fu ne, mën na ànd ak ku ne ba mu des Macky Sall wala kenn ku mës a ànd ak Macky Sall, ndax sincèrement Macky Sall daf ko toroxal, Macky Sall daf ko humilier. Ñun ñëpp nag, sama gars yi, ñu gis ni instant Assane Diouf mi ngi ci yoon, you know seen teg nañ ko loxo, il est sous mandat de dépôt. Muy situation boo xamante ne sénégalais yu bari aussi yéene woon nañ ko, sénégalais yu bari bëggoon nañ mu am pour mu noppi, parce que Assane Diouf ku bëri wax la. Waaw, te lu ci gën a garaaw ci bëri waxam mooy moom bëri waxam amul fu mu yem. Et bu fekkonte ne sax day génn rek pour joxe opinion am, loolu terewuñu ko kenn. Ni ma ko waxoon bërki démb ba may ñëw di chroniquer ci Karim, nee naa ko les sénégalais wala les patriotes, ñoom ils n'ont aucun problème pour ngay critiquer un Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko nit la. Mais sénégalais yi dañ lay xaar ci booy génn di critiquer la personne, nga teg ko ci ay arguments yu solide, ay arguments yu ñu mën a teg loxo, teg ci bët, ay arguments yu tangible. Mais Abdou Karim Xrum Xax amul benn argument bu positif boo xam ne tax na mu war a mën a critiquer nguur gu bees gi. Mais luñ ko mënti waxal aussi, moom même bu génnee sax di critiquer la personne Ousmane Sonko wala Diomaye, lu mu bon bon dina ànd ak yar ak teggin, dina xaw a ànd ak yar ak teggin laax, parce que temps yi mi ngi commencé déborder. Mais jëmm ji may waxtaanee ni Assane Diouf, Assane Diouf moom ñëpp dañ ko xamee comme l'insulteur public numéro un au Sénégal. Ñu ci bëri ci Sénégalais sax xam nañ noonu lañ koy woowee, Assane Diouf l'insulteur public la ñuy wax. Fu ñu tuddee Assane Diouf rek, di ngeen ci dégg l'insulteur public numéro un. Moo tax ñun sénégalais yi duñ ko mës a wax ni bu mu joxe avis, parce que liberté d'expression fépp la am. Bu ñu weesoo loolu, Assane Diouf c'est un sénégalais. Choumi ëpp ko kàddu ci dëkk bi. Man maa ngi nii taal sama chaîne YouTube, ñëw di wax lu ma neex ci réew mi, mais est-ce que am na ku ma ko mën a tere? Mais ci biir wax yi may wax, ku may déglu dina xam ne du waxi réewande. Du ma tim benn doomu aadama di ko saaga, du ma tim benn doomu aadama di tudd yaayam ak papaam. Mais Assane Diouf, plateau bi mu toogoon, yéen ñëpp dégg ngeen wax indiscipline yi mu wax Ousmane Sonko. Yëkki na kàddoom ba yëkkati kàddoom teg ko ci ay waajur Ousmane Sonko, te ay waajur Ousmane Sonko jotee ñu ak moom dara. Lii nag dafay refléter tout simplement image d'indiscipline bu nekk ci Assane Diouf. Sincèrement quoi, man Choumi moom du ma leen ko nëbb, man j'ai aucun sentiment de tristesse ci arrestation bi. Dama gëm ni daf ko mérité. Sincèrement sama gars yi, il faut que sénégalais am lu ñu xam, mooy nguuru Diomaye, même bu indee ne rupture, rupture bu mu indi, ça veut pas dire que ni daf leen delloo li ngeen moom rek da ngeen koy abuser. Sénégalais yëpp xam nañ ni ma ko waxee sànq, rupture mës am ci nguuru Macky, ndax Macky Sall moom c'était un dictateur. Loolu la doon imposer les Sénégalais chaque jour, ba ku ma soon a génn sax wax sa opinion, dem na ba benn instant sax, you know am seen Macky Sall il coupait même l'internet au Sénégal, parce que moom bëggul woon sax dégg Sénégalais di jox seen avis. Mais le président Diomaye, ba mu duggee ci palais bi, dafa ñëw indi rupture, ne je vais créer une rupture dans ce pays. Soo leen déggee rupture nag, mooy maanaam sénégalais yi nga xamante ne nguur gi wala yoon mayoon na leen ñu exprimer seen sentiment, you know what I'm saying, mais nguuru Macky Sall, Macky Sall bëggul woon loolu. Diomaye dafa ñëw delloo ko askan bi. Mais ci biir delloo gi mu ko delloo askan bi, dafa am réewande bu ci am, parce que wax naa la ko bërki démb ba may def live bi, nee naa leen sincèrement il faut que Diomaye Faye xool ak caractère am.
Parce que gis nga, nit ki mën nga baax de, mais sa baax dafa war a am fu mu yem. Sincèrement, man loolu laa gis quoi. Sa baax dafa war a am fu mu yem, sa yërmande dafa war a am fu mu yem. Jëmm jii di Assane Diouf nag, man sincèrement dama gis ne que président Diomaye Faye du nit koo xamante ne nitu fitna la, Ousmane Sonko du nitu fitna, moo tax mu doon profité di abusé wu. Mais lii xew ni, je suis très content ci décision bi xew, parce que dafa jot, you know, seen nguur gu bees gi ñëw jël seen tànk teg ko ci loosu ñenn Sénégalais yi. Waaw, parce que sincèrement indiscipline bi dafa c'était vraiment quelque chose de débordé quoi, dafa commencé woon débordé. Waaw, Choumi TV nag ñëw, sama gars yi, pour partager ak yéen séquence Assane Diouf bi, mooy ba mu toogee ci plateau bi ak suma juumul Cheikh Sarr. Ñu ci bëri si yéen ngeen dégg kàddu yu réewande yi mu génn wax ko. Du lépp sax laay génne, parce que am na loo xamante ni vidéo bi jotuma ko récupérer. Waaw, ci TikTok bi laa ko récupérer, mais mënuma ko gis. Mais y avait une partie boo xamante ne dafa doon tutoyer, même insulter la personne de Ousmane Sonko, dugg bay tudd yaayu Ousmane Sonko ak papa Ousmane Sonko. Waaw, mais séquence boobu noonu nekkul ci vidéo bi ma leen waaj woon, mais loolu la def, dafa tudd bay tudd yaayu jàmbur ak papa jàmbur, sincèrement quoi. Waaw, sama gars yi, ñu seetaan séquence bi.
Am naa droit wax loolu. Loolu du menace, parce que li tax lan moo xam la mooy menace. Ministre de la Justice, ministre de l'Intérieur, man maa leen consulter. Lu ma leen wax dañ ko war a def. Xam nga. Te bu ma nee leen jàpp leen diw, dañ ko war a jàpp. Loolu mooy menace, seex, ci Sénégal. Sénégal gi ñu doon xeex ak Macky Sall.
Mais kan moo wax loolu?
Premier ministre bu Sénégal.
Non, premier ministre li mu wax.
Waaw.
Mooy que ne man mii kat maay premier ministre.
Waaw.
Di chef du gouvernement.
Waaw.
Su ma bindee li may bind,
Waaw.
Daal di bind li may bind, xamal leen ni nangam ak nangam. Mi ngi Xaaral rek.
Waxul bind de. Waxul bind de.
Non.
Cheikh.
Dafa ni bind naa ministre de la Justice, bind naa ministre de l'Intérieur, ñoom ñëpp bind naa leen, kenn ku ne xamal naa leen li ñuy dund, man ak samay militant, li ñuy dund ci réew mi.
Waaw.
Waxu leen ci, àdduwu leen ci.
Waaw.
Ça veut dire que mi ngi wane ne que ni rupture mi ngi am. Ça veut dire que nekkuñu ci réew moo xam ne léegi premier ministre moo wax rek dem leen jëli diw, ñu jëli diw.
Waaw.
Wala benn ministre mooy wax dem leen jëli diw, ñu jëli diw, wala benn député mooy wax dem leen jëli diw, ñu jëli diw. Kon ça veut dire que mi ngi
Waaw, sincèrement lii moo fi amoon ci nguuru Macky Sall. Maanaam nguuru Macky Sall demoon na ba ci Marème Faye Sall. Je ne vous dis même pas Macky Sall de, waxuma la Macky Sall, waxuma ay ministre am. La première dame, l'ex première dame Marème Faye Sall, billaay wallaay taalay, sénégalais xam ne li may wax. Sama gars yi, y avait beaucoup d'arrestations yoo xam te ne Macky Sall moo doon digal waa gendarmerie pour ñu jëli gars yi. Billaay wallaay taalaay, li may wax ni kenn mënu ko weddi. L'ex première dame Marième Faye Sall am na ay arrestation yoo xam ne ci loxoom la jugee, jugewul sax ci Macky. Waaw, kon Ousmane Sonko bu ak Diomaye bu ñu ñëwee woote rupture, parce que tout simplement dañu gis ni dafa am abus bu ci commencé am. Loolu la Cheikh Sarr di wax ni ne dafa am gars yi abusé, parce que sincèrement lii ñu ñemee wax ci nguur gi, ku ko ci waxoon nguuru Macky Sall da lay ñuus ci kaso bi. Li ma leen wax léegi kenn ko dindi. Macky Sall daanul yónnee gars yi mandat d'arrêt, day yónni police rek ñu ñëw jël si la. Mais sincèrement Diomaye Faye li mu doon négocier dafa ëpp quoi, dafa bëri.
Wane ni rupture am na, loolu amatu fa léegi.
Waaw.
Sénégal lu ñëpp la ñu nekk.
Waaw.
Mais Sénégal lu ñëpp bi ñu nekk nag lay wane ni man kat maa ngi dund ay agression, man ak suma njaboot, te état bu Sénégal waxu ci muy premier ah.
Cheikh. Foofu nga juume. Buñ la dénkee alalu ñëpp, lu ñëpp bokk, booy protéger ñëpp ngay protéger. Amu fi njaboot moom. Doomam ji nekk ci biir këram ak yow yéen a yem. Ni mu war a protéger kooku, noonu la la war a protéger yow.
Waa léegi man li may laajte mooy yéen ñu dégg Ousmane Sonko ba muy wax du début à la fin ak seen digganteeg Yàlla, est-ce que dégg ngeen ci benn séquence bu Ousmane Sonko di jéem a wax comme si c'était moom njabootam rek lay protéger, protéger wul kenn? Mais Ousmane Sonko respect la waxee, il a parlé avec du respect. Dafa génn daf alerte, dafa alerte ministre de la Justice ne leen gis ngeen ñi ngi abuser nit ñi, ñi ngi ñuy abuser, ndax ñun rupture la ñu woote. Mais rupture bii ñu woote, dañ ko woote uniquement pour delloo Sénégalais yi seen cër, delloo leen lu ñu moom, muy démocratie. Mais sincèrement ba ñu woote rupture bi ba léegi, gis nañ ni que ñun dañoo baax ba mu ba ñu ñuy abuser. Ministre de la Justice nag waxu ci, mu def une alerte bu mag a mag a mag la def pour woote, pour wax ne ñun kat li ñuy bañ mooy ñu ne Ousmane Sonko ak Diomaye ñi ngi def lu Macky Sall doon def. Loolu la ci jublu.
Mais jëmm ji li muy wax nii day fen, loolu amul. Ousmane Sonko, discours bi mu def ak li muy génn di ko wax, mësul wax benn yoon boo xamante ne dafa jug uniquement pour protéger parti bi mu nekkoon wala ay nitam kese. Ousmane Sonko saa buy wax day généraliser jëmee ko vers les Sénégalais. Li mu wax nii amul.
Foofu la juume, foofu la manqué respect sénégalais yépp, te loolu la ñuy dund ba tey jii. Amul droit taxaw ne Cheikh Macky Sall ay jamonoom. Imagineel Macky Sall taxawoon ne ministre de l'Intérieur ak ministre de la Justice, man maa leen fi teg, su ma nee leen dem leen jàppi diw, dañ ko war a jàpp. Kon dëkk bi guddi googu safara lay nekk. Dañ waxante dëgg, Cheikh.
Mais
Loolu ministre de la Justice ak ministre de l'Intérieur bu ñu déggee Ousmane Sonko wax nañ ko wala Diomaye, mais loolu mooy kàddu Ousmane Sonko, loolu mooy yoon. Parce que loolu Ousmane Sonko, maanaam constitution may na ko pouvoir boobu. La constitution sénégalaise may na Diomaye ak Sonko, ku ñu bëgg arrêté ñu arrêté la. Nguuru Macky Sall, loolu la Macky Sall doon def. Mënul continuer di bàyyi ngeen di abuser, di jaay indiscipline, sénégalais yi di def leen neex, ba pare ñuy toog di ko seetaan naan rupture, rupture. Mais moom lu mu bon bon sax, moom génn na, signalé na ko. Ousmane Sonko signalé na ko, Diomaye signalé na ko pour ministre de la Justice wax ci lii. Mais Macky Sall daanul avertir gars yi. Billaay, gars yi laa leen wax de ak sama billaay wallaay taala yi, Macky Sall daanul avertir sénégalais yi. Maanaam sénégalais yi dañuy jékki-jékki toog rek gis ñu jël si leen. Macky Sall moo doon décider li muy décider palais. Dama ni Marème Faye Sall ci boppam, Marème Faye Sall ci boppam da doon arrêté ay sénégalais ci nguuru Macky. Ñun ñëpp gis nañ ni même ba ci le fils de Macky Sall, doomu Macky Sall, Amadou Sall, amoon na fi ay jafe-jafe ak ay sénégalais. Nu mu leen def? Mais moom moo contacté la gendarmerie, Moussa Fall dem jël si leen. Te pourtant doomu Macky Sall, Amadou Sall, mais liggéeyul ci nguur gi. Je vous dis, le fils de Macky Sall am na ay jafe-jafe ak ñenn ci sénégalais yi, dem signaler leen gendarmerie, kenn yónneew leen mandat d'arrêt, ñu ñëw jël si leen parce que c'est le fils de Macky Sall. Waaw, kon le président Ousmane Sonko ak Diomaye suñu wootee ju génn pour wax ak ministre de la Justice, parce que loolu respect bu ñu delloo sénégalais yi la. Sincèrement sama gars yi, respect mënta weesu lii. Respect mënta weesu génn ne ministre de la Justice nañu jug alerter, parce que man lu ma leen digal dangeen ko war a def. Loolu mooy yoon. Macky Sall ba mu fi nekkee mosu leen digal ngeen di xaar. Lu ci bëri amoon na ay jamono yoo xam ne Macky Sall daanu digle sax, Marème Faye Sall mooy digle, Marème Faye Sall mooy jël yenn décisions yi. Te c'était tout simplement une première dame, amul benn poste gouvernement bi. Waaw, mu génn di sonal nit ñi, di jéem a fen ay fenam yu rëy yi quoi moom.
Muy wax, waxul en tant que premier ministre.
Non, Non, moom moo doon amul en tant que.
mais dafa wax en tant que chef de parti.
Moom mooy doon premier ministre bu Sénégal.
Waaw, mais
bi muy dem taxaw na fi fen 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 bu rëy ne man sama campagne yëpp ànduma ak administration, ànduma ak dara, te boobu auto administration yaa ngi ko topp, suñu alal. GIGN topp ko, suñu alal. Tant que ñooñu ñu ngi lay topp, nekkoo chef de parti.
Déglu ma wax la, Assane Diouf. Yow Assane, tu n'as rien compris. Yow yaa ngi wax sujet boo xamante ne sax maîtriser woo ko. Ousmane Sonko su fekkoonte ne dégg nga maam bokkul ci le gouvernement de Diomaye, ci leneen, ci maanaam ci beneen poste lañ ko qualifié, su boobaa loolu boo ko defee Sénégalais yi mën nañ ko critiquer. Mais c'est le premier ministre kii Assane Diouf. Maanaam Ousmane Sonko est le premier ministre des Sénégalais. Il faut nga xam loolu. Waa kon bu fekkente ne dafay campagne, c'est très normal, nguur gi moo koy, parce que déglu ma wax la, la constitution sénégalaise moo may premier ministre au Sénégal sécurité am, quel que soit lu mu mënti def, moo xam muy campagne, lu mu mënti def, le gouvernement et la constitution sénégalaise ñoo assurer la sécurité du président et de son premier ministre. Su fekkente ne loolu xamoo ko, wax la ko tey. Lii moo waral Ousmane Sonko ba muy génne di campagne, GIGN topp ko, protection am la, parce que constitution sénégalaise moo ko may, nguuru Sénégal moo ko ko may, nguuru Sénégal moo ko ko may. Mi ngi mel ni tey jii le président Diomaye Faye génnoon di dem ci partem, nga ni dégg nga maam sécurité ñi nekk ci palais bi amuñu droit topp ko. Mais bu ko neexee sax mu génne l'armée nationale ñu topp ko buy dem ci partem. Président Macky Sall ba mu nekkee ci palais bi dafa doon participer ci ay activité waa APR en même temps. Chaque fois su Macky Sall di déplacé wu, Macky Sall déplacement am yëpp ñu koy protéger ci palais bi ñoo koy protéger buy dem ci parti APR.
Waaw, kon li nga wax ni ay waxi dof la, du sax ay waxi nit. Yow li ngay wax sax maîtriser woo ko.
Yaa ngi dégg li ma la wax? Cheikh, man Sénégalais la, mais damaa xam lan mooy administration parce que dama dem États-Unis, xam nu administration di doxe. Voilà, moom du ma
Assane, nekk États-Unis taxul nga am dara ci, taxul nga xam dara ci administration. Assane Diouf, sincèrement quoi, Assane Diouf, ba nga ñëwee Amérique, yow moodu moodu nga woon. Tu étais un moodu moodu. Da nga ñëwoon di jaay comme ni Sénégalais di jaayee ci mbedd yi, teg say bagage di jaay. Loolu nga doon liggéey. Ñun les Sénégalais mësuñu la xam un Assane Diouf bu ñu xam muy wax ci lu jëm ci nguuru Amérique, mësul am. Mësuñu la gis yow nga am xam-xamu toog di waxtaanee sur le gouvernement américain, loolu mësul am. Tu étais un immigré boo xamante ne sa temps yëpp ci say commerce nga ko doon def. Ni Sénégalais yi nekk New York di def, loolu nga doon def Louisiana boobu nga dëkkoon. Da nga doon teg sa ay bagage di jaay, di ko dugal sa camion di yóbbu. Ba ngay def live fii la ñu fekk Assane Diouf. Waaw, kon yow man, ça veut pas dire que tu étais en Amérique rek, fii nga doon yeew ci dëkk bi fii, da nga maîtriser le système politique américain. Non, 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 ça n'a rien à voir avec ça de Assane. Politique, ki ko maîtriser mooy ki ciy concentré wu 24 heures sur 24. Kooku lu mu la wax ci politique tax ko téere. Mais munoo nekk ci dëkk jàmbur, concentré wu ci sa liggéey, ñëw bëgg gëmloo Sénégalais yi naan ay dund naa Amérique pendant des années, xam naa lépp lu jëm ci administration. Ça ne veut pas dire que ni dëkk bi yaa ngi fi yeew, xam nga lu ci jëm. Soo ci concentré wul nag, loo koy xamee? Waa yow, bul sonal nit ñi, waa yow.
Ba pare maa ko mag, ba pare yaroo ci kanamu kilifa yi, xam li war a am Sénégal. Xam nga, moom amul droit di wax ci kanamu Sénégal yëpp. Sama njaboot amu ci droit. Xam nga li ma la.
Waaw, mais bu fekkee chef de parti bay wax.
Oh boy.
Njabootam.
Même chef de parti bi amul droit wax loolu si.
Si, ah, mais chef de parti bi, parce que yéen, kaay ma wax la benn affaire, Assane Diouf, yéen coalition bi ngeen amoon, coalition bu am doole la boo xam ne ku mu song da koy daan. Mais man, pour man, yéen da ngeen raté seen campagne, da ngeen ko raté dès le début. Ni ngeen ko raté.
Bon, wala raté sax.
Ni ngeen ko raté dès le début mooy yéen am ngeen Bougane.
Yow ba nga ànd ak Bougane Gueye Dany nga xam ne amoo niveau.
Babacar Ngom, am ngeen Serigne Moustapha Sy, ma koy nuyu baax a baax, responsable moral.
Sincèrement quoi, Assane, yow ba nga jëlee choisir Bougane Gueye Dany, yow foofu rek nga waroon xam ne Assane amoo niveau. Sincèrement quoi, Bougane Gueye Dany boppam xam-xam nekku ci politique. Ma olo loolu pour mu leer, Bougane Gueye Dany boppam xam-xamu politique nekku ci. Yow ba nga àndee ak Bougane Gueye Dany di ko jàppale ak Anta Babacar Ngom laa xam ne Assane amoo niveau. Yow tu n'as pas l'expérience de comment fonctionne la politique au Sénégal.
Am ngeen Bokum Thierno Bocoum. Am ngeen tamit Pape Djibril Fall. Maanaam ngeen am benn coalition boo xam ne coalition bu am doole boo xam ne tey mën naa ne su ngeen waxee wax.
Coalition boobu mënuñu nax kenn.
Nit ñi dañuy ànd ak yéen te fa ngeen bëgg ñu jëm. Mais yéen da ngeen ñëw, seen discours da ngeen ko raté. Raté bi ngeen ko raté mooy baat bii que Ousmane Sonko du wax dëgg.
Du wax dëgg.
Sonko Day nangam, Ousmane Sonko day nangam.
Yeah, du wax dëgg.
Ça veut dire que yéen, au lieu ko ngeen focaliser wu ci li fa ngeen jëm muy Assemblée nationale.
Ñoom, au lieu que ñu focaliser wu ci ni ñuy jéem a ci ñuy jéem a convaincre Sénégalais yi ci, dégg nga maam, seen expérience politique, mais duñ ko def. Ñu ci bëri Sénégal, bu ñu amul expérience, lenn rek la ñuy am, mooy génn naan Ousmane Sonko fenkat la, Ousmane Sonko moo violé diw, Ousmane Sonko moo siif diw. Loolu rek la ñu am. Mais ñoom ñi topp parti yooyu, amu ci kenn koo xamante ne am nga expérience politique bu Ousmane Sonko am pour nga mën a convaincre Sénégalais yi pour ñu topp la. Loolu amul. Moo tax ku ci bëgg sax am attention, da ngay jéem a copier un Sonko comme ni ko Bougane Gueye Dany doon defee. Yéen ñëpp gis ngeen ni Bougane Gueye Dany ban koy arrêté dafa doon Sonko Sonkoolu. Yéen ñëpp gis ngeen ko, dafa doon jéem a roy Ousmane Sonko jamono ji Sonko di kaas ci Macky Sall. Mais moom il n'a rien compris ne Ousmane Sonko, you know what I'm saying, loolu mu doon def noonu, def ko tout simplement parce que dafa bëggoon Sénégalais bàyyi ko xel. Ousmane Sonko daf ko doon def parce que lu mu gëmoon la, c'était un combat bu mu gëmoon, mais def ko woon tout simplement pour ñu fal ko. Waaw, ñoom nag loolu lañ comprendre. Ñoom mënuñu am xam-xamu maanaam boo xamante ne buñ ko tegee ci table bi dinañu mën a convaincre Sénégalais bañ topp leen. Mais ku ci bëgg am attention, ku ci bëgg boo waxee ñu déglu la, Ousmane Sonko ngay utiliser figure am. You know what I'm saying? Soit da nga ñëw génn ne waa ji day fen, wala soit da nga ñëw génn ne waa ji, da nga maam, moo tëddee diw, moo siif diw, moo violé diw. Loolu la ñu am. Mais mësuñu génn indi un argument bu solide boo xamante ne nii dina mën a convaincre les Sénégalais pour ñu topp leen. Mais ci image Ousmane Sonko la ñuy utiliser pour mën a dem.
Mais da ngeen ko fa bàyyi, songu benn jëmm, muy Ousmane Sonko. Yéen ngeen di xaste. Muy politique moo tax mu jàpp leen, duma leen.
Non, politique.
Largement.
Da nga naan.
Yeah, dafa doon politique. Yeah, moment bi ngeen focaliser wu ci waa ji, waa ji mi ngi politique, yéen politico leen. You feel me? Yéen ci jëmmam ngeen doon concentré wu, parce que xam ngeen ni bu ngeen waxul ci Sonko, kenn du leen bàyyi xel. Yéen xam ngeen loolu, xam ngeen ni bu ngeen focaliser wul ci Ousmane Sonko, sénégalais duñu leen bàyyi xel, parce que vous n'avez pas l'expérience politique boo xamante ni mun ngeen conscientiser les sénégalais, dem ba convaincre leen à ñu voter leen. Xam ngeen loolu. Moo tax ku ci bëgg am attention rek ci scène politique bi, il faut se projeter vers la personne de Ousmane Sonko. Loolu mënta ñàkk. Ousmane Sonko, toute l'attention est portée sur lui. Ku ci jëlul sa attention teg ko ci kaw waa ji, non, munoo dem, sénégalais bi la bàyyi xel. Moom la Bougane Gueye Dany doon def, sa kilifa boobu Bougane, moom la doon jéem a def, naan day Bougane Bougane lu naan day Sonko Sonkaalu, mais munul marcher, parce que Sonko, loolu ci moom la ne, loolu ci biir Sonko la nekk. Du loo xamante ne Sonko daf ko forcer boppam, du loo xamante ne dafa jékki-jékki yeewu benn suba rek jéem ko créer. Déedéet, c'est la personne de Ousmane Sonko lui-même. Moo tax soo koy jéem a copier, ça ne va jamais marcher. Waaw, sincèrement, sama gars yi, man dama jàpp ne Assane Diouf mi du nit quoi. Man Assane Diouf mi, man xaw ma sax fan laa ko mën a qualifier. Waaw, mais leen ma génne beneen vidéo bu Mollah Morgun def, wax ko ci moom. You know what I'm saying? Parce que Mollah Morgun moom dafa gëm ni Assane Diouf, même sax buñ ko génnee ci kaso bi ñu ko tëj, bu génnee aussi day continuer def li mu doon def, parce que man dama jàpp ni Assane Diouf kenn mënu ko noppiloo quoi. Sincèrement, man loolu laa gëm, Assane Diouf nit mënu koo noppiloo. Mais ñu déglu, may leen ma rek ma dugal ko nii, du yàgg. Kii wu Mollah Morgun bi nii, vidéo Mollah bi, yeah, comme ça ñu mën ci débat quoi. Mais lu jëm ci Assane Diouf moom, sama gars yi, man surprendre ma quoi, parce que c'est un gars vraiment indiscipliné. Loolu ñëpp ko xam Sénégal, ñëpp xam ne Assane Diouf amul yar quoi. Sénégal ñëpp ko xam. Yeah, may leen ma rek ma jéem a dugal affaire bi mu gaaw. Waaw, vidéo bi ngi nii, déglu Mollah Morgun li mu wax ci waa ji, parce que man moom Assane Diouf, il me dégoûte quoi. Waa ji, il est très indiscipliné, ku indiscipliné la man.
Bu muy saaga, ci ñoom la bokkoon. Bu muy saaga, jamono ju muy saaga, di yuuxu, di wax, di saaga ma, di ko wax, ci ñoom la bokkoon, wala du dëgg? Da doon dem seeti Ousmane Sonko ndogu daaw heure bii.
Moom laa doon wax ne moom ñëpp moo waroon nañu mën a def loolu ba mu des moom. Nee naa leen Assane Diouf dafa transhumé 24 heures avant les élections. Loolu musul am ci àdduna, maanaam nit kuy porter un combat depuis 2019, parce que 2019 la commencé acharné wu ci kaw Macky Sall. Yow ngay porter un combat depuis 2019, nga ñëw bañ ne 24 heures des élections, suba la élection yi, Assane Diouf génnee maanaam carte électeur am nii, wane ko nii la ko génnee. Mi ngi toog ci biir oto bi nii, génne carte électeur bi, wane ko, ne man Assane Diouf bis naka tey voté la tuma Bassirou Diomaye. Moom la Mollah Morgun di wax, dafa yàgg topp Ousmane Sonko. Kon loolu rek c'était une raison bu leer buy wan sénégalais yi ne Assane Diouf du nit koo xamante ne war naa wax sax ñu koy déglu. Moom du doomu aadama boo xamante ne Sénégal moom war na ibbi làmmiñam di wax, ñun ñu koy déglu.
Assane Diouf ndogoo na kër Ousmane Sonko ba tey, daaw jékk, daawaati jékk, xaw ma daawaati jékk, waaw, ndogoo na fa bañ a dugub bi. Jour bi Assane Diouf bu Idrissa Seck di ñëw di wax ba bañ a dugub, Assane Diouf foofu la ndogo. Jour bu Idrissa Seck di ñëw xëdd di wax waxu bañ a dugub, Assane Diouf jour boobu foofu la ndogoo bañ a dugub yooyu. Assane Diouf lekk na ci.
Ay, kii du nit.
Donc ba ñuy saaga Assane Diouf, di saaga, di kii, ñoom la àndaloon.
Du nit de.
Mais saa yu Macky Sall jàppoon Assane Diouf, ñii tey daan Assane Diouf nañ ko rendi, nañ ko rey, ñoom ñoo doon génn naan Macky Sall na bàyyi Assane Diouf, Macky Sall li muy def jëggu du yoon, Macky Sall yàlla na ko dàq Assane Diouf, parce que boobu loolu la leen arrangé woon. Ñëpp xeex instruction yi, instruction yi ñu koy joxaate comme nu ñu leen neexee, fàttal sànni la, sosal la, fàtte la ci kaso bi. Assane Diouf dund na ci maintes fois, taxul mu génn noppi. Même tëj bii du tax Assane Diouf génn noppi, te maa leen ko wax, bu génnaatee daka ciy tegaat. Donc bu fekkee punition la tamit, Assane Diouf moom miin na kaso. Yaakaar naa ne Macky Sall lu nga ko dugal ci kaso ëpp na six fois wala huit fois, damm na ko ci lu ne, def na ko ci. Donc kooku moom bu génnaatee rek da ko ci làbbali, ragalu ci dara, te day gën a tàng sax nag. Waa léegi ña bañoon démb instruction ya ñoo génnaat tey di ko nangu wane ah.
Léegi voilà, Moo laa man benn question laa lay posé quoi, parce que yow ci biir vidéo bi ñun ñëpp gis nañu que da nga jóg pour défendre la personne d'Assane Diouf. Mais la question qui doit se poser mooy len benn question la, mooy est-ce que Macky Sall ba mu fi toogee, li Macky Sall doon def ba waral Assane Diouf di acharné wu ci kawam, est-ce que Ousmane Sonko loolu lay def? Maanaam moo laa man je ne suis pas contre li ngay def nii de. Su la neexee nga défendre ku la neex, mais man question bu ndaw bu ma lay poser mooy nguuru Macky Sall, li waraloon Sénégalais yi di acharné wu ci moom, particulièrement Assane Diouf, li gënoon waral ñu jàpp ko mu dugg ci kaso ba, mais est-ce que loolu noonu la Ousmane Sonko def ba waral Assane Diouf acharné wu ci kawam? Lii mooy question bu ma lay poser de. Li nga wax nag am nga ci droit, kenn moomu la. Su la neexee nga féete fu la neex, su la neexee nga ànd ak Assane Diouf, bu la neexee nga défendre ko, loolu yow la, sa problème la. Mais man Ndiobène bi dama lay poser question bu simple, ne la nguuru Macky Sall, li waraloon ñu jàpp Assane Diouf ñëpp xam nañ ko, parce que Macky Sall da doon def lu dul yoon, Assane Diouf di acharné wu ci kawam. Mais est-ce que yow ba nga seetaanee ci plateau bi Assane Diouf toog léegi, li mu génnoon ci génn di ko Ousmane Sonko, est-ce que Ousmane Sonko def na Sénégalais yi lu waral Assane Diouf acharné wu ci kawam? Lii mooy question ba ma lay poser man.
Flagrant délit.
Su la neexee nag nga défendre ku la neex.
Sama gars yi, flagrant délit lañ jàppee Assane Diouf. Assane Diouf dafa toog këram, police bi jóg.
Ñoo wax naa ko léegi, wax naa ko léegi, loolu ñëpp xam nañ ko. Moo la ci biir live bi lañ ko fekk, taxu ko kenn indi ko sax moo mandat d'arrêt, dañ ko fekk muy live ñu tax ko yóbbu, parce que li mu doon wax arrangé wul Macky Sall.
Vidéo muy flagrant, téye ko nii flagrant, jël vidéo bi yóbbu dem këram jàpp ko ci flagrant délit. Mooy délit bu flagrant boo xam ne leer na nañ, mi ngi nii taxaw comme ni ngeen may gisee nii flagramment may wax nii. Boo ma jàppee flagrant délit nga ma jàppee. Yaa ngi may dégg? Léegi ñu jël vidéo boobu dem jàpp Assane Diouf yóbbu ko, tegal ko vidéo bi, mais flagrant délit la. Voilà, flagrant délit la, flagrant délit.
Mooy li mu doon def dafa ni fàng, dafa ni fàng, ñëpp di ko gis. You know what I'm saying? Du loo xamante ne dafa nëbbatu. Li mu doon wax Macky Sall ñëpp ko doon dégg, c'était en direct. Waaw, léegi nag loolu noonu mu génnoon wax ko Macky Sall, mais est-ce que Macky Sall li mu doon def noonu ba tax Assane Diouf doon acharné wu noonu ci kawam, question bu mu lay posé mooy est-ce que Ousmane Sonko wala Diomaye dañ koo def ba waral muy wax waxi réew ndem yi?
Loolu mooy flagrant délit. Waaye léegi boo ko jëlee yóbbu ko instruction, loolu moom règlement politique la, règlement de compte la, parce que loolu lañ doon xeex démb ak bërki démb, mooy doomu aadama yi ñuy jël jiiñ leen dara, bañu ñu luñ leen jiiñ, yóbbu leen ci kaso bi, sànni leen fa, fàtte leen fa. Loolu mooy flagrant délit. Il faut nit yi comprendre lan mooy déjà flagrant délit.
Mollah Morgun, li ma lay laaj mooy Assane Diouf lan la def ba jàpp ko? Lii mooy question bi ma lay posé de. Lan la Assane Diouf def ba waral ñu teg ci kawam mandat dépôt? La def? Mais est-ce que Assane Diouf li muy wax yëpp am na preuve li waral gars yi di ko arrêté di ko yóbbu? Loolu mooy wax ji. Waxal ci loolu. Est-ce que Assane Diouf li muy wax chaque fois am na preuve bu waral ñu bàyyi ko mu continuer di wax? Mais ku toog ci kaw plateau ñu tiimale le micro, ngay génn di def maa tey di wax lu la neex, bay tudd waajuru jàmbur, di tudd papay jàmbur ak yaayu jàmbur. Yow lan mooy sa yoon ci yaayu jàmbur ak papay jàmbur? Yow bu ñu doon tudd sa papa ak sa yaay dina la neex.
Loolu mooy flagrant délit. Voilà, loolu mooy flagrant délit. Da ngaa jàpp nit ki flagramment, ba nga demee ba mu ñëwee da nga ne ko dangaa def injure publique ci telle personne, dangaa diffamer, dangaa joxe ay fausse information. Kon kay yow la nga ko jàppee ji xam nga ko, téye nga ci. Kon kay loolu flagrant délit la.
Assane Diouf la def.
Voilà.
Li mu def nekkul diffamation.
Loolu mooy flagrant délit. Léegi nag gars yi ñoom ñu leen di wax flagrant délit ak instruction, gars yi ñoo fay nekk naan xoolal génn nañ tam ba non Assane Diouf moom dañ ko war a ray, moom ki naan nañ ko daggate, ki naan nañ ko kii. Mais jamonoy Macky Sall lan moo tax ñuy wax tey nañ ko daggate, nañ ko këppati? Waxuñu ko woon jamono jooju. Nañ daggate Assane Diouf, ki naan nañ ko mis ki naan nañ ko dooma daa.
Moo laa yaa ngi comparé ñaari situation yu bokkul. Sincèrement quoi, dama la dëgg. Yow yaa ngi génne, yaa ngi comparé ñaari situation yu bokkul. Jamonoy Macky Sall, li Assane Diouf jëmm ji doon génne di ko wax Macky Sall, loolu du Assane Diouf rek moo ko xamoon de. Yow mii sa bopp, yow sa bopp, yow mii tey toog nii di wax lii, yow ñaatoon nga fi def live di wax li Assane Diouf doon wax Macky Sall? Lii ko Assane Diouf doon ko accusé, yow toog nga ko fi ba taay di ko jiiñ Macky Sall ci Facebook bi ak YouTube bi en direct, ñëpp di la déglu. Mun naa ni tey ñoom Assane Diouf bu ñu amee fitu toog daan wax loolu Macky Sall, ci yow lañ ko jàngee moo laa. Parce que ñun les Sénégalais dañu mësoon a gëm ni da nga yàgg am ay preuve, parce que ay doomu aadama dañ leen daan woo di la informer ci waa ji, nga ñëw di wax loo xamante ne kenn du ko dindi. Mais yow ak sa aqulaay taalaa, yow est-ce que Assane Diouf mi acharné wu ci kaw waa ji, mais est-ce que Assane Diouf mën na la génneel benn preuve ci lu muy wax? Waaw, nga sax nguuru Macky Sall li ngeen ko doon jiiñ, loolu sénégalais yu bari xamoon nañ ni dëgg la. Mun naa ne Macky Sall dafa doon liggéey ay nit yoo xamante ni ci biir palais bi sax dañ ko doon infiltré, ñoo doon génne information yi di ko jox sénégalais yi. Ñun ñëpp xam nañu information yi nga doon génne yow Mollah di ko yóbbu sa live, dafa am ku nekkoon ci nguuru Macky di la ko jox. Waa kon kooku bu nekkee ci nguuru Macky Sall génne information yi di la ko yónnee, parce que loolu dafa am preuve. Mais est-ce que Assane Diouf li muy def nii mi ngi preuve? Kon Mollah, su fekkente ne Assane Diouf dañ ko arrêté, am nañu raison bu waral ñu arrêté ko. Dafa def lu ñuy wax injure publique, dafa diffamer, dafa fen ba pare génnewul preuve. Mais yow loo mës a wax da ngay génne preuve. Moom jour bañ ko doon arrêté, ba muy def live Facebook, bañ ko fekkee ci direct bi jàpp ko yóbbu ko, mais parce que li mu doon wax mi ngi ko doon wax Macky Sall, mais ñëpp ko xamoon ne loolu dëgg la. Mais est-ce que li muy wax ni Ousmane Sonko ak Diomaye, est-ce que loolu yow mën nga confirmer ne loolu moo am? Waaw, kon dama lay laaj ko lan mooy diffamation? Diffamation mooy lan ci tubaab? Diffamation mooy nga génn tuumaal doomu aadama lu dul dëgg, loo xamante ne amoo preuve. Suñ la laajtee ne la ana preuve, doo ko wane. Loolooy diffamation.
Kii naan nañ waaye yow nañ ko araw. Loolu yëpp waxuñu ko, dañ ne flagrant délit la. Jàpp nga ko flagrant délit, donc soxloolu nga yóbbu ko instruction. Xam nga lu tax gars yi ragal instruction nii? Ñoom dañuy guerre politique. Non, waruñu ko def noonu, war ñu ko yóbbu, war nañ ko instruction, nañ ko nangam. Xam nga lu tax di wax waxu instruction? Xam nga lan moo waral lool? Parce que dañ jàpp ni ñoom bu dee flagrant délit la, juge dañ lay gaaw a bàyyi. Te flagrant délit dépendre, boo ko yóbbee flagrant délit nga am ay chef d'inculpation yu dëgër, bu la neexee nga dur ko 6 mois. Voilà, loolu mooy flagrant délit. C'est que nit yi ñoom dañoo foog ni affaire flagrant délit mooy buñ la jugé dañ lay libéré. Loolu moo tax ñoom ñëpp ragal pour ñu buñ ko yóbbu flagrant délit, naan nañ ko instruction, parce que dañoo jàpp ni justice amuñu confiance ci justice.
Non, loolu moom xalaatu sénégalais la rek. Parce que aussi booy xool li gën a waral loolu, lu ñu dundoon ak Macky Sall, parce que Macky Sall da ngay seen nguuram da ngay gis koo xamante ne nii justice mosul am ci réew mi, ñëpp xam nañ ko. Justice ci ñu ko doon teg mooy ñi nga xamante ne ànduñoo ak moom rek, ñooñu rek lañ doon teg justice. Ah yi film mi, mais léegi réew mi soppeeku na, parce que léegi justice bi fi nekk ci kaw ñëpp lañ koy teg. Ah, même ku nekk Pastef, boo ànd ak Ousmane Sonko wax lu dul yow, war nga def lu dul yoon, nguur gi bu lay àtte yoonu Sonko newu ci, yoonu Diomaye Faye nekku ci, parce que léegi justice daa am ci réew mi. Nguuru Macky Sall yaa ma neex moo fi amoon. Képp ku ànd ak Macky Sall mën nga génn ci tuuxu duna boo dugg, mën nga génn wax loola neex doomu aadama, buñ la yóbbee ci yoon Macky laa àndal, da ngay ñibbi sa kër. Léegi loolu jeex na ci réew mi, léegi bagage dafa changé.
Sénégal moo dàq film. Man damay seetaan ni di la seetaan quoi. Niveau d'instruction bi nu mu desee. Léegi ñu gars yi dañuy ragal flagrant délit, ba bu ñu ko defee flagrant délit dañuy mais li ñu ko jàppee effet immédiat boobu noonu flagrant délit la. Mais ñoom dañoo jàpp ne flagrant délit mooy libération immédiate. Buñ ko fa yóbbee rek, juge ko rek, dañ koy libéré. Donc nañ ko fàtte lu yàgg, nañ ko fa sànni lu yàgg. Day wane niveau d'instruction bi nu mu manqué Sénégal. Ñoom dañoo jàpp ne flagrant délit mooy buñ ko jugé tey dañ koy libéré. Te mun nga yóbbu nit flagrant délit sax, jugé ko fa, dox ko 2 ans. Ñaata lañ fi jàpp, jugé leen flagrant délit, dóor leen 2 ans de prison?
Non, le mot flagrant délit kay, xëy na Sénégalais yi wax loolu dañoo déggul tubaab, man laa yaakaar. Waaw, mais le mot flagrant délit moom, saa waay, ah, man de ci li ma gëm de, flagrant délit mooy koo xamante ne dafa def crime wala délit bu ne fàng ñëpp gis ko. Waaw, xam nga loolu preuve la. Nit moom bu defee délit wala crime bu ne fàng ñëpp gis ko, mënul layal boppam. Waaw, kon kooku kay buñ ko àttee, nan la Sénégalais yi mën a xalaatee ne que buñ ko yóbbee dañ koy libéré? Loolu mënut a nekk sax. Loolu sax dafa bokkul sax ak définition li flagrant délit di définir. Sincèrement, le mot flagrant délit, li muy définir ci français mooy maanaam un crime wala un délit boo xamante ne nii ba nga koy def nëbbatuwul, dafa ne fàng ñëpp di ko gis. Waaw, kon loolu rek déjà c'est une preuve. Waaw, kon nan la Sénégalais yi mën a amee idée, maanaam xalaat boobu noonu ne waa ji bu demee dañ koy libéré? Xëy na Sénégalais yi koy xalaat kay, ñoom ñoo déggul tubaab xëy na. Mais man sama tubaab bi ma jàng, le mot flagrant délit li muy signifier mooy nit koo xamante ne dafa commettre un délit bu ne fang, preuve la. Suñ ko yóbbee si yoon, mën nañ sax bañ a laaj, dañuy génn preuve bi rek wane su ko juge bi di àtte.
Flagrant délit dépendrul ci peine bu ñu la war a dox. Flagrant délit mooy li nga ko jàppee nii, xam nga ko, téye nga ko, kon da nga koy yóbbu flagrant délit.
C'est une preuve.
Léegi nag boo fa demee, peine ba nga koy jox, ça dépend ci bu amee audience bi, peine ba nga koy jox, loolu mun na dem ba un an, 2 ans, mun na dem, ça dépend. Mais flagrant délit la, maanaam affaire bi effet immédiat la, flagrant délit la. Dangaa yor lu nga ko demoon jàppee ji, yaa ngi ko téye ci loxo, moom nga ko demee jàppee ji, moom nga ko won. Donc kay loolu flagrant délit la.
Yeah, loolu kay kenn nekk na lay libéré.
Tey bu ñu demee ba gars yi Parce que gars yi ñoom politique rek moo leen ñor, dëgg intéressé wu leen. Boo gisee ñëpp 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 ñëpp, tey dem naa benn publication bi moo leen ko liiralee, nga xam ni kenn waxu ci xam-xam dindi flagrant délit bi. Dama ne: réformer la justice pour exiger une rupture totale. Je ne suis pas d'accord avec la décision du procureur. Dans les normes, c'est flagrant délit, parce que ba mu koy jëli, lu flagrant la teg ci loxo bi, ci la ko demee jëli.
C'est une preuve.
Dafa am lu mu téye, dem jàpp ji ko, jëli ko, indi ko.
Loolooy flagrant délit.
Flagrant délit la. Dans les normes, c'est flagrant délit. Même si je condamne fermement les propos de Assane Diouf, mais instruction moom, c'est des pratiques de Macky Sall bu ñi fi nangu yëpp. Tey instruction bu Assane Diouf, ça a été lâche, parce que ñoom dañ ko doon xeex, teg nañ ko maintes fois seeni nit ñu xeex ko. Man xeex naa ko, kii xeex na ko, kii xeex na ko. Kon bu ñu demee ba am ñu wëlbatiku tey kontaan ci loolu, c'est parce que ils ont été faux. Dëgg la wala du dëgg? Ils ont été faux. Mais loolu mooy wane ni seen lâcheté, mooy wane seen lâcheté. Mais man moom, ku lâche intéressé wu ma, ku lâche intéressé wu ma, parce que yàgg yàgg les lâches vont tomber. Xeex bi xeexu dëgg lay doon. Lâche bu ci dugg de doo ci am ndam. Xol sa xol bu dagg nga ci am, xol bu tàng du sa xol du mus a neex, parce que chaque jour munoo tere ñun ñu lay samp dëgg ji, di teg dëgg ji, munoo ñu ko tere.
Waaw, en tout cas man daal li ma mën a wax daal ci situation bi mooy, sama gars yi, Sénégal léegi dafa changé. Waaw, sincèrement, il faut gars yi xam ni affaire yi neneen lay fonctionner, fonctionner tul ci nguur yi fi jotoon jàll. Waaw, sincèrement, léegi Sénégal loi bi ci kaw ñëpp lañ koy appliquer léegi, loi bi dafa sévère. Waaw, maanaam même boo bokkee ci Pastef wala nga bëgg Ousmane Sonko wala ànd ak Ousmane Sonko, même bu fekkente ne da ngaa violer la loi wala nga diffamer wala loo mënti def, Sonko yoonam du ci nekk, Diomaye yoonam du ci nekk. Léegi Sénégal dafa soppiku, sama gars yi. Waaw, suñ Yàlla natoo nag ñu am ay doomu aadama yu mel ni Assane Diouf, koo xamante ne ku ñàkk yar la, ku ñàkk teggin la. Non, il faut que ñu bàyyi gars yi yar ko men. Sincèrement, il faut ñu bàyyi gars yi yar ko. Sénégalais yi kenn bañul ku génn pour exprimer say sentiments. Il faut mi man chaque jour ma wax ko ne liberté d'expression fépp la am, am na fépp ci àdduna bi, Europe ak Amérique, fépp la am. Waaw, kon man su mi dama gëm ni Sénégalais yi mënuñu buddati liberté d'expression Assane Diouf. Mais Sénégalais yi xamuñu différence entre liberté d'expression ak diffamation. Ñaari bokkul la. Liberté d'expression bokkul ak diffamation. Du question que ne dañ la may liberté pour nga exprimer wu, da ngay diffamer. Mais sincèrement, le gars, il a débordé. Dafa yegg bay wax ay waajuru jàmbur, di tudd yaay jàmbur ak papa jàmbur, yaay Ousmane Sonko, papa Ousmane Sonko. Lan mooy seen yoon ci Assane Diouf? Damay laajte, lan mooy yoon yaayu Ousmane Sonko ak papa Ousmane Sonko ci meru Assane Diouf? Assane Diouf bu meroo, bu fekkee dafa mer, du ko sippi Ousmane Sonko rek. Lan lay mer toog ci plateau di tudd yaay jàmbur ak papa jàmbur? Mais c'est de l'indiscipline, c'est de l'indiscipline. Gis nañu fii nguuru Macky Sall, li ma ko waxee léegi, kenn ko dindi. Macky Sall am na ay arrestation muy def ci yenn Sénégalais yi, mais kenn wax ko sax lu doy waar lu waral mu war laa mën a teg loxo.
Yéen ñëpp xam ngeen li may wax. Maanaam Macky Sall, yéen ñi seetaan live bi, yéen a gën a xam li may wax, dofu leen. Maanaam nguuru Macky Sall, le président Macky Sall, am na ñu mu arrêté ñoo xamante ne nii saawaay defuñu dara loxo lu extraordinaire yu waruñu arrêté leen. Te ñu ci bëri ñu àndoon ak ñoom def nañ fi ay catastrophe yoo xamante ne kenn du leen laal, kenn du leen jege. Mais gis nañ fi la situation de Dof Ndeye, le rappeur Dof Ndeye. Dof Ndeye nu mu fi def? Le rappeur Dof Ndeye nu mu fi def? Yéen ñëpp gis ngeen ministre Macky Sall lañ ko protégé, Macky Sall waxu ci. You know what I'm saying? Dof Ndeye fii la génn jamonoy élection yi, ba élection yi di waaj a ñëw, mu yor sémmiñam, you know what I'm saying, génn di saaga ndey sénégalais, di menacer sénégalais, naan dama leen daggate, dama leen rey. Parce que tout simplement il s'acharnait sur la personne Ousmane Sonko. Ay gars yi Macky Sall ñoo ko jël fay ko xaalis pour mu génn, you know what I'm saying, di daw naan day jéem a dal ci ko patriote yi. Dafa génn, dafa menacer la sécurité des sénégalais, yor goon pistolet la yor, yor sémmiñ, pistolet la yor ak sémmiñ, génn menacer sénégalais yi, di leen saaga ay ndey. Waaw, mais loolu noonu ba muy xew, lan moo waral nguuru Macky Sall arrêté ñu Dof Ndeye yóbbu ko kaso? Damay laajte, loolu rek laa laajte de. Maanaam bu dee flagrant délit, loolu mooy flagrant délit. Dof Ndeye dafa génn yor arme menacer les sénégalais, mujjul fenn. Lan moo waral mujjul fenn? Parce que il était avec Amadou Sall, le fils de Macky Sall. Ñu ci bëri si ñun sax dégg nañ ay rumeur comme c'était Amadou Sall moo ko doon def loolu. Amadou Sall moo ko doon fay xaalis pour muy génn def li muy def. Waaw, kon tey sama gars yi, bu ñu tollee diggante boo xamante ne am sénégalais boo xamante ne moom un jour lañ ko xamee, you know seen sénégalais bu indiscipliné, saaga nday lañ ko xamee. Ñun les sénégalais, bu ñu demee ba tuddee ko l'insulteur public numéro un, kon koy wax ji jeexal na ko. Nit ku nekkoon Amérique fii di saaga nday Macky Sall, bañ takkale dugal ci kees yóbbu la Sénégal, teewul yaa ngi kon ne di saaga bi. Un vrai que ni saaga yi du yoon, mais lu ci bëri li mu doon wax dëgg la, parce que sénégalais ñi nga woon a preuve yooyu. Mais moom ñaar la boole ci kaw Ousmane Sonko: dafa boole diffamer Ousmane Sonko, di ko saaga ndey, di acharné waajuru Ousmane Sonko. Li mu boole dafa bëri. Ba pare aussi li mu def, c'est une menace si, parce que dafa am yenn kàddu yoo xam ne bu génnee sa gémmiñ, loolu menace la. Kon saa waay Assane Diouf, sincèrement, nguur gi am na toutes les preuves nécessaires pour ñuus ko ci kaso bi, sincèrement quoi. Te man su mi bëgguma mu génn léegi, parce que waa ji vraiment fàtt nañu quoi. Waaw, fàtt na Sénégalais yi trop. Waaw, man su mi nag ma gëm ni situation bi, sincèrement, jëmm ju mel ni Abdou Karim Xrum Xax, waaw, war na ci mën a jàng quoi. Abdou Karim Gueye, war nga mën a jàng situation Assane Diouf bi. Waaw, parce que du question que ni tu avais une relation avec Ousmane Sonko, Ousmane Sonko de la rus. Léegi Ousmane Sonko, il faut ngeen xam ni, you know what I'm saying, doonatul Ousmane Sonko bi ngeen xamoon. You know what I'm saying? Sonko, il est devenu le premier ministre du Sénégal. Le président Diomaye Faye bokkul ak Diomaye Faye bi bokkoon parti APR. Léegi il est devenu le président de tous les Sénégalais. Kon yéen ñi nga xamante ne yéen a àndoon ak waa ji, ku ci génn wax li ngay wax, foo ne xëy na waa ji du la def dara, yaa ngi nax sa bopp. Waaw, que ça soit muy Abdou Karim Gueye, que ça soit muy Azoura Fall, yéen ñëpp laay waxal, yéen ñëpp laay waxal. Azoura Fall ak Abdou Karim Gueye laa jamale. Bu leen mës a juum ba foo ni relation bi ngeen amoon ak Sonko wala Diomaye, you know what I'm saying, mën na leen permettre lu ngeen wax ci dëkk bi ñu bàyyi mu jàll. Loolu jeex na fi, sincèrement quoi. Loolu dafa jeex ci réew mi. Léegi réew mi dafa am yoon. Waaw, maanaam loi bi ne ci réew mi, ci kaw ñëpp lañ koy appliquer. Amul ku bokk Pastef, amul xaritu Sonko wala xaritu Diomaye. Ku fi def lu dul yoon, dañ lay ñuul ci kaso bi. Waaw, sincèrement quoi, man loolu laa gis. Dama gis ni sama gars yi lu ñu def nii, loolu yanu maanaa la, yoon la, justice daa def li mu war a def. Waaw, du bii mooy la première fois. Assane Diouf dafa jot ñu jubbanti ko, sincèrement quoi, dafa jot ñu jubbanti ko. Yéen ñëpp gis ngeen ni ñi ngi ko doon accuser sax mooy ba Bougane Gueye Dany doon def tuuram yooyu mu doon def à Saint-Louis. Yéen ñëpp gis ngeen ni boole nañ Assane Diouf ci accusé yi ci, dégg nga maam, violence bi nga xamante ne moo amoon Saint-Louis ci ñi àndaloon ak Bougane Gueye Dany, xeex bu metti bi fa amoon. Dugal nañ ci turu Assane Diouf ne moom bokkoon na ci ñu influencé booy ba xeex bi am. Waaw, kon Assane Diouf, booy xool ba ci biir, baaxul sax ci réew. Sincèrement, la personne de Assane Diouf ci boppam poson la ci dëkk. Waaw, jëmm joo xamante ne day incarner violence ba pare doon un insulteur, mais kooku duñ ko bàyyi noonu ci réew mi, dañ koy jubanti man. Sincèrement, le gars, il est très indiscipliné. Sincèrement, ñun les patriotes, ak lu ñu sonaloon Macky Sall, sonaloon Macky Sall, mais kenn mësu fee génne, même bu fekkente ne dañuy saaga Macky Sall, mais doo leen mës a dégg patriote yi di tudd yaayu Macky Sall wala papaam. Soo leen ko dégg.
Mosoo leen dégg fi benn patriote génn di dépasser yaayu Macky wala papay Macky. Mais jëmm ji toog ci plateau, ñu dékkal ko micro, muy acharné wu ci kaw Sonko, doy ko muy tudd bay tudd yaayu jàmbur ak papay jàmbur. Loolu c'est de l'indiscipline, c'est de l'indiscipline notoire. Dañ ko war a jubanti. Yee jëmm ji dañ ko war a jubanti, men dañ ko war a teg si yoon. Sincèrement, man loolu laa gis quoi. Gisuma ci vraiment sénégalais buy génn sax naan na koy défendre sax doo nit. Waaw, parce que man su mi sincèrement gis naa ni nu mu tuddati, jëmm ji di Khalifa Sall, moom tamit mi ngi génnoon naan day jéem a défendre waa ji quoi. Khalifa Sall, waaw, yow moom tu n'es même pas en bonne position pour mën défendre benn Assane Diouf, parce que yow lu ne weng nga def ci réew mi. Waaw, mun naa ne kii sàcc la, kii insulteur la. Kon sàcc bi nan la mënee défendre insulteur bi? Ne la wax dëgg, man su mi accusé ma looloo deful de. Yow yaa génn, yaa ko waxal sa bopp. Yow Khalifa Sall, yow yaa génn ne man Khalifa Sall d'accord naa sàcc naa xaalis ci nguur gi. Macky Sall yor say dossier, moo tax Macky Sall fu mu la jëmloo fa ngay jëm nguuram. Li may wax ni amul dara lu ma ci créé de. Man su mi fenu ma, créé ma dara. Li ma wax moo am. Yow Khalifa Sall, yow sa bopp yaa génn, yaa ko assumé sa bopp, yaa ne man d'accord naa sàcc naa. Yow yaa ko waxal sa bopp, yaa waxal sa bopp ne d'accord naa sàcc naa xaalis, mais d'accord naa sax même buñ ma wooyee ma yëkkati ci xaalis bi lenn benn somme delloo ko ci kees gi. Yow yaa ko wax, ñëpp di dégg. Waaw, kon ñun sénégalais ñun mën leen la jàppee un voleur, sàcc nga. Kon sàcc nan la mën a défendre un insulteur? Waaw, mais Sénégal li fa nekk c'est du n'importe quoi quoi. Waaw, léegi sama gars yi, bu ñu génnee ci loolu balaa laay bi jeex, dama ñëwoon rek pour apporter aussi sama benn xalaat ci la situation de la première dame. Ñu ci bëri ci sénégalais yi gis ngeen ni diggante démb ak léegi ñi ngi génn di acharné ci kawam, parce que tout simplement dafa am ay dons yu mu doon def ci weeru koor gi. Waaw, muy loo xamante ne man daf affaire bi su ma gisee sénégalais di ko critiquer sax ak di dal ci kawam, man ay reer may jàpp. Gis naa jëmm ju ci mel ni Aïssata Diop Fall, seen toog ci podcast am boobu, génne di wax ay waxu indiscipline jëmee ko ci première dame, parce que tout simplement mu ngi koy accuser naan ay xaalisu réew mi la génne di ko joxe, dugg na fii, génn na fii. Marème Faye Sall ba mu koy def ci kawam lañ doon dal. Mais Marème Faye Sall de, wax dëgg Yàlla, ku doful xam na ni fondation ay milliards la fi créé woon. Waaw, te bañ ba dégg nga moom élection yi desee ay quelques semaines dafa dissoudre fondation bi. Lépp lu doon ay milliards yu nekkoon ci fondation bi ba tey leeralul Sénégalais yi fan la milliards yi dugg. Waaw, lu mu bon bon de, Bassirou Diomaye Faye ba mu duggee ci palais ba léegi kenn déggagul ne yëkkati ne ay milliards jox na ko jabar mu créé fondation. Waaw, ñëpp ngeen gis ni démb, la première dame dafa dem di joxe ay dons, di maye ay affaire ci weeru koor gi lu sénégalais yi dundee. Mais ñenn ci sénégalais yi nga xamante ne bu ñu toogee amuñu sujet d'actualité bu ñu mën a défendre, bu ñu mën a débattre sax, dañ koy ñoom ñoo koy créer seen bopp. Saa waay, su fekkente ne Yàlla dalaa nattoo caméra ak micro, sincèrement quoi, su dee tu es un chroniqueur wala une chroniqueuse, suñu borom jox la caméra ak micro, su fekkente ne amoo sujet d'actualité boo mën a waxtaanee bu intéressant, da ngay noppi. Mais Sénégal dafa bëri ay nit yoo xamante ne suñu gisee lu ñu war a wax sax dañuy jéem a créer un débat, débat bu amul bopp amul genn. Mais la première dame jël ci ñaxam génne ay dons jox ko sénégalais, loolu yoon la. Mais lan moo war a sénégalais war a xalaat ni que première dame xaalisu nguur gi lañ ko jox? Le président Diomaye Faye ñaata lay fay ko par weer? Damay laajte. Le premier ministre Ousmane Sonko ñaata lay fay ko par mois ci nguur gi? Waaw, kon le président Diomaye Faye moom mi am soxlaam mënul fay ko ay millions par weer, jël ci ay millions jox soxnaam. Pourquoi mënoo leen xalaat ni xaalisu Diomaye la? Mais parce que da ngeen ñàkk xorom, da ngeen ñàkk lu ngeen débat, ngeen gën acharné wu ci kaw ndaw si parce que dafa jënd ay don di ko may sénégalais yi. Mais dafa am loo xamante ne, mais man dama jaaxle sax, dafa am loo xamante ne meekul seen sax. Mais pourquoi mënoo leen xalaat ni xaalisu Diomaye la? Pourquoi mënoo leen xalaat ni Diomaye ay millions lay fayeku, mënul jël xaalisam jox ko jabaram mu jënd ay don may ko sénégalais? Mais ngeen génne di acharné wu ci kaw ndaw si, di ko critiquer, di dal ci kawam. Am loo xamante ne xel sax saa waay li ma leen wax, loolu ngeen war a def. Su fekkente ne Yàlla da leen nattoo ngeen doon ay chroniqueur, ngeen yor caméra ak micro, Su ngeen amul sujet yu ngeen débattre, tëj leen seen, fay leen seen caméra yi, parce que sincèrement, saa boo leen génnee wax, da ngeen di doyal di seen bopp. Waaw, maanaam bu ñu xoolee sax amuñu lu ñu mën a critiquer sur la personne sax, dañ koy créer. Nit ki su fekkente ne da nga acharné wu ci kaw nit ki, mais acharnement bi ngay acharné wu ci kawam, da ngay yor preuve bu tangible. Man moom laa doon wax Abdou Karim Gueye bërki démb. Sincèrement, munoo génn naan da ngay acharné wu ci kaw première dame Aïssata Diop Fall. Yow laay waxal, munoo génne da ngay acharné wu ci kaw Maram ba pare sa acharnement tegul ci benn base. Li muy génn di ko def loolu ci weeru koor lañ nekk, sëñ bi yi Allah ak yonent bi moo tax ñu koy def, diine moo tax mu koy def. Mu génn dem ci néew gi doole yi, ñi nga xamante ne xalaat na ni dinañ soxla ay mbir yu ñu ndogoo ci weeru koor gi, parce que Yàlla mayu leen wërsëg buñ ko defalee seen bopp. Mu génn ci ñaqam wala mun na doon ñaq jëkkëram, génne ko jox leen ko ci xol bu sedd guy. Xanaa booy critiquer sax nga critiquer koo xamante ne lu négatif lay def, mais koo xamante ne ci yoonu Yàlla la ko jëmee, lu positif lay def, ngeen génn di ko critiquer. Mais j'arrive pas à comprendre quoi. Des fois sénégalais yéen daal bu ngeen noonoo doomu aadama noonu ngeen ko rek. Sénégal loolu rek moo ci metti sincèrement. Gis nga sénégalais booy bu la bañee mbaa mu noonu la, amoo dara looy rek ba mu bëgg la. Sincèrement, loolu laa gis. Yéen bu ngeen noonoo doomu aadama, non, amul dara lu nit ki mën a def ba convaincre leen. Sincèrement, xanaa booy acharné wu di nga acharné wu sax ci kaw koo xamante ne dalaa def dara. Man de li moo ma jaaxal, man fi mii lii rek moo ma jaaxal de. Man fi mii sincèrement lii rek moo ma jaaxal. Booy acharné wu, da ngay acharné wu ci kaw ku la def dara, jug di acharné wu ci kaw koo xamante ne defu la, waxu la, man sens la. Waaw, en tout cas daal sama gars yi, you know what I'm saying, sincèrement tey Choumi TV dama génnoon rek pour wax sur la situation de Assane Diouf, ñëw pour wax leen ne leen sincèrement man yërëmuma ko. Waaw, parce que justice dafa def lu mu war a def rek. Waaw, ñu ci bëri ci yéen ñi faral di seetaan samay live, gis ngeen ni sama deuxième live bi ma def ba ma commencé def vidéo yeeg léegi, sama deuxième live, you know what I'm saying, génnoon naa def na ay quelques semaines, waxoon naa ko, nee naa dafa jot le président Diomaye Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko ñu changer seen caractère, parce que nii ñuy fonctionner nii ak sénégalais yi, buñ ci yàggee, non, sincèrement dinañ jël ay coups yu metti quoi. Waaw, man su muy génnoon naa wax ko, mais ci diggante bi nag, waaw, gis naa ne ñi ngi commencé jël seen ay devant quoi, ñi ngi commencé def lu nga xamante ne moom la ñu war a def, parce que, you know what I'm saying, laisser aller bi ak yërmande bi dafa bëri de trop. Man dama gëm ni doomu aadama bu nangoo doon mbaam xuux, da nga koy traité comme un mbaam xuux. Te sincèrement ci sénégalais dafa am ñoo xamante ne Yàlla da leen bind def leen nit, mais bëgguñoo doon nit, ay mbaam lañ bëgg doon. Waaw, kon nag dafa jot président Diomaye ak Ousmane Sonko ñu jël seen ay décisions yu ferme ci sénégalais yi. Waaw, parce que sincèrement yërmande bu bëri moom dafa am fu mu yem quoi. Nit ki mën nga négocier, mais sooy négocier, sa négociation daa am fu mu war a yem. Mais chaque fois di négocier ba mujjee bi sa négociation ak sa yërmande mujjee jun une abuse quoi, gars yi di la abuser. Sincèrement loolu laa fi gis, parce que jëmm ji Assane Diouf li mu def nii, lii c'est de l'indiscipline totale, réewande la. You feel me? Sénégalais yi ñëpp xam nañ liberté d'expression dañ koy chaque jour le président Sonko ak Diomaye dañ koy promouvoir ci réew mi. Te Ousmane Sonko mënul bañ liberté d'expression, parce que moom ba fi Macky Sall nekkee, yéen ñëpp gis ngeen ni lu mu sentir day génn wax ko. Mais Ousmane Sonko mësul wax Macky Sall benn wax bu indiscipliné, mësul wax Macky Sall di saaga. Ousmane Sonko kenn mësu koo dégg mu saaga. Le président Diomaye mi tey kenn mësu koo dégg mu def discours di saaga avant muy doon président. Le premier ministre Ousmane Sonko kenn mësu koo dégg muy wax jëmale ci Macky Sall di tudd yaayam ak papaam. Waaw, kon tey réew mi bu demee ba toll foo xamante ne saawaay ay doomu aadama yu indiscipliné dañuy toog ci kaw plateau télé, ñu dëkkal leen micro, ñuy déborder comme ça, comme benn Assane Diouf, mais c'est trop normal ñu yóbbu leen justice, mais ñu yóbbu leen ci yoon, jubbanti leen, da leen war a corriger. Sincèrement man Choumi aw ma benn sentiment yërëmtalu ci moom, parce que Assane Diouf warkat la. Du bii mooy la première fois, Assane Diouf yàgg naa war. Assane Diouf bu demee ba bokk ci coalition Macky Sall, non, man xamatuma ci dara. Assane Diouf menn ak li ko Macky Sall dunduloo ci réew mi, su demee ba bokk ci coalition Macky, su demee ba naan dafay ànd ak jëmm ji àndoon ak Macky Sall, man xamatuma ci dara. Macky Sall daf ko humilier, Macky Sall dafa xaawi suturaam, Macky Sall daf ko toroxal. Mi ngi woon Amérique di liggéey liggéeyam, ñu fekk ko fa accuser ko de terroriste, jël ko jigal ko ci vol, refoulé ko, yóbbu ko Sénégal.
Yóbbu la Sénégal, humilier la, tëj la ci kaso, di la maltraité ci biir kaso bi, nga jëlee ci une fracture ci sa tànk bi. Ñu ci bëri ci Sénégalais yi di la kaasal, am yërmande ci yow. Nga génn ba am ñenn ci Sénégalais yi ñoo xamante ne jël nañ seen ñaq sax di la ko jox yow, parce que tout simplement li la dal yéenewu ñu la ko woon. Mais sincèrement, Assane Diouf, yow workat nga. Man loolu laa gis quoi. Yow moom, ñi ma xam Sénégal ñëpp ñuy transhumé, non, yow sa transhumance moo ci gën a garaaw. Sincèrement, man Choumi, ba ma dalay wax ba léegi, mësuma gis un Sénégalais buy transhumé ci politique ñëw ba à la dernière minute des élections, 24 heures des élections, nga ne man génn naa fi ma nekkoon. Sincèrement quoi, yow yaay première personne bi ko mës a def Sénégal. Waaw, yow yaay première personne bi mës a génn, you know what I'm saying, transhumé à 24 heures des élections pour jéem a influencer les, you know what I'm saying, les patriotes, pour jéem leen détourner pour ñu voter Amadou Ba. Yaa ko njëkk def. Waaw, kon Sénégalais yi defuñu, Sénégalais yi xam nañ ne warkat nga, lii sa jikko la. Waaw, sama gars yi, xam naa laay bi fi laa ko yemale. Yu film yi dama génnoon uniquement rek pour ñëw participer, pour wax ak Sénégalais yi li ma xalaat ci jëmm ji Assane Diouf. Ne leen sincèrement du nit ku mériter un respect, parce que yéen ñëpp xam ngeen ne maître El Hadj Diouf aussi, sincèrement, lu ko Sénégalais yi mën a critiquer, jàppale na Assane Diouf. Waaw, jël na ko, taxaw na ko ci nguuru Macky Sall et tout. Mais gis ngeen yéen ñëpp, toog na ci plateau, nettali na li ko Assane Diouf def, yëfu réew yu mu ko def, da ko yóbbu këram. You know seen Assane Diouf dafa def yëfu réew ni, dafa tux ay yambaam, dafa di maanaam di def je m'en foutisme lu ko neex. Kon lii moom du surprise quoi. Assane Diouf du nit ku am yar. Waaw, kon sincèrement, sama gars yi, bu fi benn Sénégalais génn naan nañ koy jéem a défendre quoi, nañ ko bàyyi justice yar ko, parce que Assane Diouf, c'est un gars très indiscipliné. Waaw, man li ma ci gën a jaaxal mooy magum jëmm dem ba bijaaw génn say sikkim, génn sa bopp. Mais saa waay, bijaaw mooy tóortóoru dee, loolu ñëpp xam nañ ko. Mais magum jëmm dem ba bijaaw feeñ ci yow, mais tey nga gën a indiscipliné, tey nga gën a réew. Sa dëkk bi nga juddoo, nga dem ba fu ñu nee Assane Diouf, l'insulteur public la ñuy wax numéro un. Sincèrement, loolu gàcce la quoi. Waaw, Choumi TV daal, sama gars yi, laa beeg noonu. Waaw, yéen a ma gën a xam. Man moom yenn saa yi moom, xam nga, damay bëgg di génn ñëw bi waxtaan ak gars yi ci live bi, you know what, wax Sénégalais yi li ma xalaat quoi ci réew mi. Waaw, parce que Sénégal moom moo toll foo xamante ne bu ñuy continuer di bàyyi ay doomu aadama yu war a wax di wax à chaque fois, waaw, ñi war a wax di noppi, waaw, mun naa ne dañuy détourner ñi nga xamante ne xamuñu. Waaw, te Sénégal moom am na ñoo xamante ne ñu ci bëri ñu ngi ci réew mi di fa yeewoo di wax lu jëm ci wàllu politique te maîtriser wuñu ko. Kon pour nga orienter leen, yóbbu leen ci lëndëm, dafa yomb, dafa gaaw. Waaw, te jëmm yi di Assane Diouf nag ci loolu la ne. Ma bëgg wax Abdou Karim Xurum Xaq ne ko Karim, jot na nag nga jàng ci situation Assane Diouf bi, parce que Ousmane Sonko ak Diomaye lu ñu doon mayee léegi jeex na ci réew mi. Waaw, léegi lañ doon maye loolu jeex na ci réew mi, maslaa beeg négocier bi jeex na ci réew mi, la justice sera appliquée sur tout le monde. Waaw, en tout cas daal, sama gars yi, laay bee ngi noonu. Choumi TV génnoon rek partager situation bi ak yéen, di leen wax ni sincèrement maa leen di béggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam. Waaw, di leen jox rendez-vous ci yeneen vidéo incha Allah balaa muy yàgg. Di leen wax ne nag ñu ngi ci weeru koor, maa ngi leen di ñaanal ñëpp kooru jàmm. Yàlla nañu Yàlla suñu borom nangul.